De patrimoine. Donc dañ ci war a fexe ba askan wi yëpp jot ci, xam ne diw lii la amoon bi muy dugg, lii la am bi muy génn, ak na la def ba am ko.
Ah, loolu de am na solo.
Loolu mooy réew mi.
Loolu de mooy vrai.
Mais loolu mooy wàññi càcc gi sax. Mooy wàññi càcc gi.
Dëgg la. Assemblée nationale lañ fa taxawee ne def fa benn taxaw seetlu ci jamono bi ñuy wax ni président dafa war a dissoudre assemblée, comme li Serigne Gueye Diop wax. D'ailleurs sax tey bi ma fi recevoir Serigne Mbacké Ndiaye, moom jàpp nañ le ministre Serigne Gueye Diop waru wax loolu, parce que nee na d'habitude moom ministre la bu nga xamante ni dafa ñemee dugg ci lu yoonam nekkul, mais bu ñuy tas assemblée ou pas, loolu moom du ressort am, loolu mooy gis-gisam. Lu weesu loolu ci jamono bi ñu koy
Serigne Gueye Diop xanaa du sénégalais moom?
Sénégalais la kay.
Assemblée bi xanaa du assemblée peuple sénégalais bi yëpp? Xanaa nekkul ci gouvernement bi di xool lu koy doxee, lu koy jëmale kanam? Amul xalaat wala wax xalaatam ci assemblée?
Waaye kilifa kenn du ko jiitu ci mbartal ñu ne.
Ban kan mooy kilifa?
Diomaye mi.
Diomaye kilifa yi lan? Kilifa opinion du peuple bee ko fal. Le peuple, xoolal, xam nga kan mooy kilifa bi jiitu? Mooy le peuple sénégalais. Après Diomaye soogay nekk kilifa ñëpp ci gannaaw bi ko peuple bi tànnee def ko kilifa bi. Man dem naa buntu Assemblée nationale bi ñuy def révision conseil constitution Sénégal, taxaw foofu, brandir sama banderole, def sama flash mob, taxaw ne leen dissolution immédiate lañ bëgg bu Assemblée nationale, parce que lii baaxul.
Yow Karim, ba tey da nga bëgg dissolution?
Mais loolu amul werante.
Ah, mais député yi ñu ne temps yi pro Diomaye lañ, ku ci mel Djibril Ciss, Djibril tamit wax na ay wax de.
Non, Djibril Ciss moom, xam nga Djibril Ciss moom li mu wax noonu, mais ñun wax nañ ko. Te Djibril Ciss moom naa la benn affaire, xam nga gars yi déggoo ñu koy wax naan ay naan Djibril Ciss, xam nga ay dafay war, day trahir, day kii. Djibril Ciss mi, c'est que xam nga moom laa la wax sànq ci affaire politique. Djibril Ciss mi ba muy woon teraanga du tey. Ñun bi ñu nekk prison Sébikotane, Djibril Ciss mi da doon jàppale détenu yi foofu. Boobu nekkul sax député moo kii di def ay mini forage, di jàppale àll bi.
Ah bon?
Di def mu yéen, dama nga xool Sébikotane, dama laajte àll bi yëpp nga xool.
Moo de nee na mandat tënk ko.
Fu kii am teraangam, c'est que moom laa la, c'est-à-dire ñoom seen problème mooy képp ku taxaw wax sa xalaat rek. Ñoom pour ñoom, xam nga boo nekkee koo xam ni yow Assemblée nationale ngay dundee, donc tu es obligé, boo gisee ku mel ni da nga naan kii c'est un vendu. Or que waa ji moom bi mu am teraangam du tey. Waa ji day dem di jàppale kaso yi, di def, di jàppale ci, mais may la ay 10 millions lay jàppale détenu yi, dafa di jàppale jelmaan yi ci seen tool. Dama laaj waa jël Sébikotane.
Ah bon?
Ay forage, mini forage ci village yi. Mais dafa yàgg ci loolu, kooku dafa yàgg ci liggéey yooyu noonu. Djibril mi ni xëy na peut-être xamuñu ko, xam nga Sénégal dama wax ma ne politique day suul ndaanaan.
Waaw, xamuñu ko woon, man mi sax xaw ma ko woon.
Waaw, moo tax politique day suul ndaanaan malheureusement. Politique day suul ndaanaan.
Ah, Djibril de waxam ji en tout cas def na tollé nee na.
Mais li mu wax, xam nga lan la? Moom moo ko mujjee wax ci ku bëgg Sénégal. Xamul tax mu sañ ko wax? Parce que namul liñ koy jox Assemblée nationale.
Nee na Doxalinu assemblée jamono yi arrangé wul président, arrangé wul sénégalais yi, te lu ni mel moom àndu ci ndax mandat tënk ko. Waaye tamit wax na tamit ci li nga xamante ni mooy lu ñu war a saytu ci li nga xamante ni moom moo di fonds yi am ca Assemblée nationale.
Leen di xamal naa la ko. Assemblée nationale, fonds yi moom. Loolu wax naa la ko fii te Sonko waxoon na ko sama live bi maak moom ba ma toogee, mu ne président Assemblée nationale am na fonds politique gu 500 millions. Président groupe parlementaire yi daa am fonds politique. C'est-à-dire xoolal, xam nga lan la penda. Ñii bu ñu sonal au moment où on parle des fonds politiques de primature. Instant yi nii Ousmane Sonko kenn laaju ko ci fonds politique Assemblée nationale yi. Lu tax laajuñ ko ci keroog? Ñoom Fatou Abdou Ndiaye ak ñoom Moustapha Diop laajuñ ko ci loolu. Te pourtant Assemblée nationale am na fonds politique. Assemblée nationale dañ ko war a dissoudre parce que Sonko fi mu jëmee Assemblée nationale bi mooy xeex ak exécutif bi, te loolu day téye réew mi. Bailleurs yi war a ñëw, buntu Sénégal ibbeeku, nit ñi ñeme Sénégal, du ñu fi ñëw fekk parlement buy xeex ak exécutif bi. Ci monde politique ñu ci defal seen i koppar.
Aminata Touré nee na d'ailleurs loolu tax président sàkku ab référendum, parce que ci xew xeex boobu mënuñu def chaque fois rek assemblée xool lu ko neex ci constitution bi bëgg ci indi coppite. Moo tax président ni leen dajale leen lépp lu ngeen bëgg ci coppi, bu ñu paree ñu soumettre ko askan bi, ñoom ñoo joxe ci seen xalaat.
Waaw, mais xam nga référendum moom, je pense que démocrate musul mënul weesu loolu. Démocratie dëggantaan mooy référendum, parce que am na yu bëri yoo xam ñoom dañ ko doon bañ, ñoom duñ ci def référendum. Lu tax ñu ko doon? Parce que xam nañu amatuñ majorité, xam nañu peuple bi war nañ leen ginnaaw. Pend kenn du taxaw fii Sénégal ne la gis naa ministre Pastef, député Pastef buy dawal oto 63 millions, assemblée bi jox ko ko, ah ba pare ngeen da ngay ànd ak Pastef, parce que Pastef mooy seul parti boo xamante ni contre yooyu système boobu noonu moo taxoon ñoom ñu falu. Kenn du taxaw di gis El Malick Ndiaye démissionné vice président, président Assemblée nationale, dem pour Ousmane Sonko dugg ci Assemblée nationale bi, nekk président Assemblée nationale par force, toog di jalgati texte règlement intérieur Assemblée nationale. Kenn du taxaw gis ñuy jàpp ay nit di leen traquer ay nit ñu war a criminaliser homosexualité, defuñ ko, ñu ne duñ ko criminaliser, dañuy durcir rek. Ba tax gis nga góor jigéen yaa ngi di lëmb ci dëkk bi. Te Ousmane Sonko jëloon engagement am moom, fexe ba imaam yëg ñëpp ragal ko, ñi mu def leen si ay poosam, ñi ñu menacé leen ba xale yi saaga leen ba ñemeetuñu toog seen i kër. Ku nekk am nga looy nëbb, li ñu naan ku setul mënoo xeex. Loolu yëpp Sénégalais yi duñ ko teg bët ba pare Bëgg bàyyi parlement bi mu continuer.
Parce que ñoom ànduñu woon ci le fait que ñu indi modification yi ci article 37 bu portant déclaration de patrimoine, ñu voté ko à l'Assemblée par 132 députés, ba pare ñu war a yeewu di xaar promulgation bi, ñu ne finalement dañ ciy jëm ab référendum.
Non, kan présidence?
Waaw, assemblée, député yi.
Waaw, non, parce que xam nga ñoom.
Ñoom dañu xam ñoom, c'est-à-dire ñoom ils pensaient que bu ñu comme modifié nañ ba pare.
Dañu foogoon Diomaye day daw.
Waaw, président dafay ñëw promulguer. Mais président dafa bëgg fu ne ñoom ñëpp ñu def li ñuy def ba pare, mu jël yëpp yóbbu référendum.
Waaw, mais loolu dafay gën a day gën a transparent rek. Te loolu ça prouve tout simplement que le peuple est souverain. Que référendum moom mooy àtte lépp. Léegi nag ñoom, comme ñoom dañuy wax ne ñoom ñoo am légitimité populaire bi, peuple bi ñoom la àndal, que ñoom ñoo kii. Kon kay ñoom référendum moo leen gën a arrangé ko.
D'accord. Alors Karim, beneen mbir bi nga xam bëgg naa ci am sa gis-gis, muy coowal ASER bi nga xamante ni jeexagul. Fu mu ne nii, pôle judiciaire financier bi nag dafa lancé une grande traque, yaatal ko, du yem képp Sénégal, dinañ ci yóbbu ab délégation ba ci Espagne ngir gën cee gin indi ay leeral. Ñu war a nag fouiller yu bëri, rawatina li xëtu yéenukaay bi di L'Observateur xëyee tey, muy la fausse quittance de 918 339 800 francs CFA. Yëpp bokk ci mbir yi nga xamante ni war nañ koo leeral. Li ñuy sib traqué nag, charge plutôt yi nga xamante ni en tout cas teg nañ ci, bëgg na moom la ñu joxoñ baaraamu tuuma, muy association de malfaiteurs, détournement de deniers publics, blanchiment de capitaux.
Mais Penda, dossier ASER bi doy na waar de.
C'est compliqué.
Man tey dama gis publication yi quoi, di gis li ñu procureur moo ko kii quoi.
Jean Michel nag nee na moom daw ci dara. Nee na décision yi mu jëloon yëpp, si c'était à refaire, même décision yooyu lay jëlaat, et que jàpp ne yoon dafa war a dem jusqu'au bout.
Ah mais.
Parce qu'il n'a rien à se reprocher.
Jean, est-ce que mën na wax contraire bi bu yoon dem jusqu'au bout?
Ah mais Jean ànd na ak confiance de.
Non, c'est-à-dire bu setee kenn du ko topp dara, parce que xoolal, man dama gëm ne Diomaye Faye légaliste la, te am na lu jafe lu Sénégalais yi xamul, loo xam ne Yàlla dimbali na ko Sénégal, mooy de source sûre laa la wax, man maa la ko wax, Diomaye Faye musul yëkkati téléphone am di woo procureur wala muy woo kenn wala ministre de la Justice di ko wax ci benn dossier dara. Maa lay wax lu garaaw, te loolu dëgg bu wér la laa la wax. Noonu ministre de la Justice musul yëkkati téléphone am naan day woo benn magistrat pour quoi que ce soit. Que justice bii nii di nekk justice boo xamante ni transparence moo si am ak indépendance, ku nekk juge bu nekk day dem ak cëggalu guyam. Dama la wax ne dossier ASER bii, ku ci tàq yoon dina la teg loxo, te man loolu daf maa leer naa ngi te ñi si nekk maanaam ay nit yoo xam ne ñoom dañoo yàgg intègre ci justice bi, ñoom ñoo nekk ci justice bi fi mu toll nii. Est-ce que dégg nga mbaax may expliquer?
Yow rek lay dégg.
Léegi nag dossier ASER bi, mais Penda, amul explication. Li ma la waxoon rek, li ñuy wax déjà ci justice bi rek, en tout cas dina leer naññ, te képp koo xam takk nga si nañ la tëj ci kaso bi.
En tout cas cooli yàgg na de, Karim.
Waaw, c'est normal. Benn nit moo fi taxaw kese yëkkati loxo Jean Michel ne ko defoo dara, da nga set. Benn nit moo fi taxaw di setalaate, nekk procureur, nekk juge, nekk lépp. Du dëgg, Penda? Fii ñenn ñoo fi téye justice bi, manipuler ko, même ba ci dossier Ndiaga Seck yi ñu doon wax naan dafa am VIH sax. Après gars yi dañu gën a defaat beneen test encore, génn waat waxaat contraire bi. Lan moo falsifié woon loolu? Te waxtaan nañ si.
Moo ñu jaaxal.
Ñenn ñoo fi am justice bi jël ko def du n'importe quoi, dem ministre de l'Intérieur dem jàpp ji Maïmouna Ndour Faye parce que dafa interview Madiambal Diagne, dem jéggi procureur. Penda, fii fàtte xaju fi de. Mais dossier ASER bi day leer nañ te du am benn parparloo politique, du am benn affaire politique bu si am. Képp ku ci taq dinañ ko teg ci axe. Jean Michel su setee kenn du ko laal, comme keneen ak keneen ak keneen. Penda, ñun dañoo dul bàyyi sax loolu di am, te ñi nga xam ñoo nekk ci justice bi, ñun gënuñ leen diñ, te man dafa maa leer nañ loolu. Moo tax Cheikh Thioro Mbacké damay profité ci occasion bi di ko wax. Keroog maa gis ci parlement bi, gis naa ko muy jégalu nag.
Waaw, jégalu na.
Naan maa ngi jégalu parce que dama ni xaw ma kii nu mu tudd sax, maître kan, président kan nga xam ne moo nekkoon président.